Ayca mbokki ami internet Tekki Ma TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen béggee, di leen jox seen wàccuwaay saa su ne, comme ni ñu koy defee ak yéen ci actualité yi nga xam ne moom mooy am ci réew mi, ñu leen koy jox, surtout li nga xam ne mooy làmb, di sport national boo xam ne ñun ñoo ko moom, muy sport boo xam ne jéggaani wuñ ko fenn, ñun ñoo ko moom, muy sunu sport national. Ñu ciy liggéey ak yéen chaque jour, di leen ko jox. Ci biir Tekki Ma TV nag, Jëli bi TV moo ci ne. Jëli bi mooy émission bi nga xam ne moom la ñuy def ak mbër yi, di leen ko jox. Des fois ngeen gis ci matu, des fois ngeen gis ci Fallou Tall. Tey nag ñu ñëw seet si ki nga xam ne mooy taalibe sëñ Babacar Mbacke mu kabaro bi, borom Daaru Salaam ak Gaawaan, muy Alioune Seye numéro 2, muy sama mbokk taalibe, di sama lépp, nga xam ne bañaluma dara. Saa yu ma ko contacté danaa ma ci yow la des. Tey moom lañ seet si, waaye tamit di waayu sëñ Fallou borom Ndindi, nga xam ne màggal gi moom la ñuy waaj, suñu màggalu waajooju, muy Kazu Rajab, muy la 7 février bii ñu jëm, incha Allahu rabbi. Tey nag ñu seet si Alioune Seye numéro 2, bëgg a waxtaan ak moom. Alioune Seye numéro 2, waxoon naa leen ko fi, jël si woon naa ko fi, waxtaan ak moom. Ginnaaw bi bëre na fi, gis ngeen moo Modou Anta bu Thiès, gis ngeen ni mu demee. Mais saa su ne li ñuy gis ci moom mooy bu bëree day war di bërewaat, mais ay combat am day faral di sore. Bëgg nañu waxtaan ak moom ci loolu, bëgg nañu waxtaan ak moom ci combat yi ñu jëm, ndax gis ngeen Géejawaay, ñang bu ndaw am na combat mu war a jëm ci digganteem ak Zarko, doomu Grand Yoff bi, la 4 février bii di ñëw. Yooyu yëpp dinañ ci waxtaan ci suñu biir waxtaan. Kon Baye Fall bi, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, sëñ Fallou, sama sëriñ, sama xarit, maa ngi lay delloo sa wàccuwaay, di la jaajëfal bu baax, di am contentement ak mbégte ci dalal bi ma dalal, di kontaan bu baax, di nuyu waa Tekki Ma TV yëpp, di leen ñaan suñu borom defal leen tawfiq ak taysir. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi rek, dañuy sant suñu ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kaburo, borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal jullit Yàlla yëpp, suñu borom defal leen tawfiq ak taysir. Kilifa diine yi, suñu borom ayofal yéen bi ci barke Seydina Mohamed. Di sant sëñ Fallou bu baax ci weeru rajab bii nii, di ñaanal jullit Yàlla yëpp am jàmm. Ñi war a dem màggal Kazu Rajab, suñu borom defal leen ay tawfiix, may leen doole poos bu ñu jekkoo màggal gi, dem ci jàmm, fekk fa jàmm, ñu bisuwaat ci jàmm. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal hôpital rek, suñu borom fëgg seen bopp. Ñi ne ci côté yi, suñu borom ibbi leen, ñu delluwaat seen njaboot. Ñi nekk bitim réew te amuñu kayit, suñu borom oyofal leen, yombal leen kayit yi. Ñi fa nekk te amuñu kayit nag, am kayit, suñu borom defal bett leen ay xéwal, ñu mën a ñibbisiwaat fii ci barke Seydina Mohamed. Di ziar ñëpp, di màggal ñëpp, di nuyu waa Tekki Ma TV yëpp, di leen jaajëfal, di ñaan site bi dem ba nekk ay télé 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 ci barke Seydina Mohamed.
Macha Allah, noonu la demee. Moom noonu la nuyoo ak ami internet yu Tekki Ma TV yi ñuy suivre yëpp. Mais tey nag Diaz, dinañ waxtaan de, dinañ waxtaan, dinañ dugg ci làmb, waaye dinañ waxtaan ci actualité. Waaw, te yow moom xam nga ne am na loo xamante ni si faaw ñu laal ko. Mais gëj a bëree Alioune Seye numéro 2, ci li mu jógee lan la?
Waaw, gëj a bëri Alioune Seye numéro 2 du ci man. Comme ni ñuy waxee yoon nii, entraînement laa jóge. Kon jàpp ma ne man la, ndax sax saa su ma xëyee maa ngi nekk ci lu mu war a nekk. Mais nag boo defee li nga war a def ba pare, li nga si def da nga koy bàyyi ci loxo Yàlla. Man noonu laa jàppee sama mbir. Beneen bi mooy ci kii la, ci adversaire yi la. Adversaire yi ñoo bëgg lu yomb. Ci biir adversaire yi am ay jàmbaar, mais ci biir adversaire tamit am ay ragal, ay tapet. Ba kuñ ci wax Alioune Seye numéro 2 rek ngay uddul fooy tëgg wëndeel di jàdd ak di am looy neng nengal. Ba tax na man maa ngi ci lu ma war a nekk rek. Waaw, mais dañoo war a ñëw ñu bëree. Comme ñëpp ay xale lañ, ñoo war a mayante xaalis. Tey boo ma teggee tamit, suba doo ma teggee. Waaw, kon nañ mayante xaalis rek, bëre suñu biir. Kenn du fi daan kenn ba yóbbu ko seen kër. Waaw, kenn du fi daan kenn ba yóbbu ko seen kër. Comme ñu ñoo mën a mayante xaalis nag, kon nañ bërante suñu biir, ñii daan daan, ñii daanu daanu, ñii dem dem, ñii xaar xaar.
Macha Allah, nga jóge ci combat bi, nga jógee ci combat, coow li bari, ñu naan Alioune Seye numéro 2 Franc. Ñu gis ni Franc am na combat digganteem ak Bombardier. Alioune Seye numéro 2 ba léegi mu ngi toog di xaar, te coow li bari na, ñu bëri yaakaaroon nañu sax sa diggante ak Franc, promoteur dinañ ci dox, dina taxaw. Alioune Seye numéro 2, lu ñuy wax ci loolu?
Waaw, loolu dañ koy sant Yàlla rek. Mooy li may wax rek, jàmm moom da ngay nangu dogal. Lépp loo xamante ne Yàlla bind na ko sa jëbi, alaa kulli alin, muy naaj, muy nawet, muy noor, muy nawet, di nga ko jot. Xëy na loolu la Yàlla cërale. Man moom awma problème yooyu noonu pour di toog ñàkk am combat di saali tegee kii nii. Wallaahi lazim, bu ci desee rek ma xool leneen, ndax man moom damaa gëm Yàlla, wóolu ko. Te fii nii nii àdduna bi nag, ñi ci gëm Yàlla pare wóolu ko, da nga leen di wàññi. Man lu ma yëpp lu ma Yàlla teg rek neex na ma. Su ma toogee bëriwu ma, dama koy sant Yàlla. Su ma bëree nag daf may gënal, mais su ma bëriwu tamit damay jàpp ne loolu moom moo gën ci man rek.
Ba tax na adversaire yi ñuy wax ñiy daw ak yëpp, dama jàpp ne waruta waruma bëre rek. Su ma waree bëree bëre suba, wallaahi la azim, balaa ngeen tegg micro yi léegi ñu woo ma ne ma combat ngi ne. Mais nag adversaire yi boobu ñoo war a jël. Waaw, sama combat France ñu si bëri ñu ngi ko doon wax. Amateur yi moom kenn moomu leen, combat bu jaadu xam nañ ko. Ñu ngi ko doon wax. Mu dem jëli Bombardier. Léegi loolu wërsëgam la, ñu ngi ko ciy ñaanal, ñu di ñaanal Bombardier que le meilleur gagne. Waaw, man maa ngi toog di xaar daal.
Mais à part Franc, gars yi woowu ñu la proposer la beneen adversaire?
Waaw, gars yi ñu ngi ma doon wax ay adversaire.
Comme ñan?
Waaw, ku ci mel ni Quench, ñu ma ko doon wax. Waaw, Quench, te ñooñu ñëpp ay suñuy adversaire lañ. Ñoo mooy li may wax léegi sama début kii, ñun ñoo war a bëre suñu biir. Tey moo fi newoon ma ne su ma bëreewul ak Bombardier du ma bëre, wala su ma bëreewul ak Modou Lo du ma bëre. Te donte man xam ma ne fa laa bokk, man ci cour boobu laa bokk. Mais xam maanaam yow ñi nga war a bëreel, loolu dafa neex. Nga xam ne yéen nii tey bu ñu waxee diw ak diw di kenn du ci teg baat. Mooy Quench, muy Franc mi am combat léegi, muy Ama Neex, muy Moussa Ndoye, muy ay ñoom Zarko, gars yi yëpp ñun ñoo dem war a bëri suñu biir. Voilà.
Mais tey ñu gis ni Franc jël na ki nga xam ne mooy Bombardier. Mais Alioune Seye 2 Quench Boy, loolu combat bu neex la. Mais Alioune Seye 2 Ama Neex, loolu tamit dafa neex. Mais tey ñi nga xam ne ñoo lay seetaan, ñooy promoteurs yi, ñu ngi jàkkaarloo ak yow tey, loo leen di wax?
Waaw, di leen wax ne nañ ñëw rek indi avance yi. Man moom awma ci problème. Ñoom kay laay xalaat.
Ku ñëw nga jël.
Yàlla yàlla dolli sutura. Mais mbër yi am nay jàmbaar, mais am nay tapet nag. Barki Serigne Bamba. Amuñu benn, amuñu fu ñuy teg pour bañ a bëreeg man. Amul, amul. Du ci bëre bi, du ci xeex bi, du ci fit gi, du ci njàmbaar gi, du ci ngor bi, du ci supporter yi, du ci lenn lenn luñ ma ëppalee loo xamante ni war nañ ne leen Alioune Seye rek ñuy ut lu ñu wiiri. Suñu wiiree rek, c'est parce que da am luñ ciy bàyyi xel wala luñ ciy sóor.
Mais lu waral loolu? Ñoom lan la ñuy sóor? Est-ce que du dóor yi tamit, dóor yi métti yi da nga ko war a wàññi?
Ñoom ñoo ko xam de. Làmb ba mu ubbee ba léegi, làmb dóor la ñu wax. Ñii simple, ñi nga ca mbapat yi di simple. Boo xasee dugg ci dóor nag, yenn saa yi dañ may dóor, yenn saa ma dóore. Affaire noonu la demee, da ngay dóor wala ñu dóor la.
Mais yow da nga tegle trois KO debout, loolu tamit dafa doy waar.
Mais loolu moom njëkkeewu ma ko fi, ndax man boo xoolee sama premier grand combat damaa dóor mu daanu. Xëy na gars yi dañoo kii rek tombé moo waral ay gaaf. Waaw, mais loolu la yàlla dogal rek. Mais du nekk loo xam ne da ngay looy sàkku la ñëw rek di bëgg dóor mu daanu. Mais làmb yenn saa yàlla moom mooy def noonu ay mbiram, day ñëw yenn saa mu nam laa jaarale fi mu jaarale foofu. Mais dañ ciy sant yàlla daal. Waaw, di wax ne gars yi nañ ñëw ñu bëri rek.
Mais gars yi ñëw leen bëre ak Alioune Seye. Des fois nag gars yi dañuy laaj mbër ñu seeti leen mu xaw a am ni mu demee. Kon si mu ngi fi mook Franc moo waroon a taxaw, mais Franc jël na Bombardier. Alioune Seye 2 mu ngi nii toog, amagul combat. Ama Neex amul combat. Ci Diène Kairé la, ci kii la jógee, ci Diène Kairé, waaw, ci bébé Diène la jógee. Na ñëw jël Alioune Seye numéro 2, combat bu neex la. Ki nga xamante ni si moom mooy Moussa Ndoye, moom it amul combat. Combat yi neex la. Ñoom ñi ngi lay seetaan en tant que say ay adversaire, loo leen di wax?
Xam nga li ma toog nii cité leen sax, làmb moo ko war, moo ko laaj na ndax yaa ma laaj. Mais aw ma sax droit ne diw ak diw ak diw ak diw.
Mais dañoo war a bëree yow.
Waaw, mais dañoo war a bëri, moo tax ma ne leen diw ak diw diw dañoo war a bëri suñu biir. Buñ ko defee loolu lañ war a def, suñ ko deful lan lañ war a def. Mais suñ ma jëlul tey dinañ ma jël suba, te buñ ma jëlee suba lay gën a metti ci ñoom. Ndax man ca la ma newoon bàyyiwuma ko benn yoon. Li may wax nii sax damay bañ wax ko pare après gars yi yaakaar ne da ngay naago wala nangam nangam. Mais damaa nekk ci li ma nekk ba gëm li ma nekk, mooy entraînement, gëm sa bopp, mën li ngay def. Ci loolu laa nekk. Ba tax na maay daas fanaanal rek. Ku ci topp daal laa xalaat. Waaw.
Ci topp na.
Na gaa yi ñëw ñu foo rek kafre, billaay wallaay. Kenn du daan kenn boobu ko seen kër. Dañuy daan ci géew ga la yem. Suba yàlla dogal nga bëri daan, loolu kese la. Voilà.
Macha Allah, mais ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy géejawaay. Dinañ ñëwaat ci yow, mais am na combat bu ñu jëm la 4 diggante Niang bu Ndaw ak ki nga xam ne moom mooy Zarko. Coow li bari na, Alioune Seye 2 lan la ciy wax?
Waaw, combat bu mag la, coow li bari na, mais ñu ngi ñaanal yàlla ñaa yàlla na ko yàlla defal ndam, may ko tala fekkee, may écurie Walo yëpp tala fekkee ak axloo làmb yëpp, ñi tëgg làmb yeeg promoteur yeeg xam nga amateur yi ñëpp fekkee ko ba dimanche incha Allah yàggatu, yàlla may ñu ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mohamed. Ñu ngi koy waaj rek comme ni ñu doon waajee yeneen combat yi wala nu ko raw, ndax combat bi combat bu am importance ci carrière am. Tey su daanee Zarko rek buntu làmbam day ibbeeku. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ci ndam, ndam lu sedd guy, waaw.
Keroog laaj naa ko open press ba, Zarko gis na ñu mu bëreel ku ci mel ne combat mi mujj yi Digganteem ak Ada Fass, digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Diène Kairé, ñu ci bari xeex bi du bari, dañuy ñëw jàppante ak moom mbapat. Souvent li ñuy bëreeg Zarko, dama ni loolu day arranger Zarko. Mais Zarko, est-ce que du balaa ngay bëreeg moom faaw nga xeex ak moom? Laajul loolu.
Non, Zarko bëre day bëre rek ni dàqul ñi muy bëre, dàqul leen bëre de.
Mais xeex bi.
Même xeex bi tamit noonu lay demee rek. Balaa ngay bëre moom nga xeex ak moom ak nga ñëw jàppante ak moom rek.
Est-ce que jàppante ak moom du gën a yomb ci moom?
Non, mun na yomb ci moom, mun na bañ a yomb ci moom, ndax nit ku nekk da nga am mën am fort. Mais ku la wax tamit comme tey moom muy bëreeg man ma xam ne tamit tey jàppante moom ma arrangé moom, du ma ñëwee il faut ma jàppante ak moom. Léegi après jàppante boobu nag ci la naxante bi di am, mu daan ko wala mu daan ma rek.
Mais souvent dañuy gis adversaire yi mu mujjee bëreel yëpp, jàppante bi moom fooram lay doon.
Non, mais ñaa tamit fooram la.
Ah, mais ñaa, est-ce que bu jàppante ak Zarko am na doole ju daan Zarko?
Wallahi la azim, ñaa ñi muy contact ñoo ëpp doole Zarko 100 000 yoon. Lu leer laa la wax.
Mais ñi analyse ñu bari dañ ne Zarko moo ëpp doole.
Non, ñoo ñi wax loolu dañoo xamul rek. Mën nañ gis.
Nekkul yow li nga bokk amu écurie moo tax.
Wallahi la azim, du li ma bokk moom écurie, mais ñaa xale la, dafay liggéey lu metti. Loolu lu ne fàng la, kenn du ko jeex. Yéen gis ngeen ñaa li muy liggéey. Te ba pare xam nga yërëmul boppam ci entraînement. Waaw, yërëmul boppam ci entraînement. Boo gisee ñi ko topp ñëpp ak ñun ñu yaakaar gi ñu ci am moom yëpp, ñeme entraînement gi mu ñeme entraînement, te li muy wane li tuuti la, lu tuuti la, waneegul dara.
Mais Alioune Seye numéro 2, yow kenn du la wax Zarko, xam nga Zarko, xam nga ni Zarko kenn du ko yeb, benn xale du ko fawantoo. Zarko doole ji mu am, macha Allah, te kum jàppanteel nga yëg ne jàppante nga ak góor dëgg.
Sëñ Fallou, macha Allah, waxuma mënul bëri, waxuma amul doole. Mais dama ne la ñaabu ndaw xale la te dafa liggéey am doole. Barki Seydina Mohamed, ñaabu ndaw du ñoxomboor yii de, lu leer laa la wax de.
Ñaabu ndaw sañ na samp jaaga ak Zarko.
Ñaabu ndaw nekk écurie Waalo, ku xam écurie Waalo xam ne kaay xeex moo leen gënal kaay lekk. Nga naan ndax ñaabu ndaw dëkk fii Gunaas.
Ci yow.
Ci digg ñànk tang bi.
Ci yow.
Non, mais ci man li ma gëm laay wax ak li ma nekk ak moom. Xam nga tey yow mënoo gëm sax ne ñaamu ndaw mën na taxaw di jàkkaarloo Zarko di xeex ak moom. Mais ñun ñi ko yar xam li mu capable, xam nañ ne ku dul Zarko sax ñaa mën na jàkkaarloo yow.
Bis bii mu jëm, lan la laaj?
Li mu laaj ñu ngi ci.
Mooy lan?
Mooy gëm sa bopp rek, ndax Zarko moom booy bëree moom te gëmoo sa bopp moom, mooy ay kërëb kërëb soo ko defee mën nga koo daan jël bu gaaw. Mais boo koy bàyyi xel rek, balaa ngay nekk ci sa bopp fekk na daan na la ba jéggi la. Mais ñun Yàlla dimbali nañu ñu am ay encadrement yu baax, ku ci mel ni Rone, xam nga Mambu, ñoom Liiru Jaan, ñoom xam nga ñoom Lac de Guiers, xam nga ñoom Majju Majju, ñoom Aline Sey 2, xam nga ak booy yi ne ci ginnaaw yëpp dee ñu xeeb noonu. Mais ñooñu ay làmb lañ te am na nuñ ko yebee ci kàttanu Yàlla, bu ñu ñëwee dinañ ko jëfee.
Souvent ñu gis ni mbëri ndaw yi, génération ñoom ñaabu ndaw bi sax mën nañu wax, souvent dañuy favoriser mystique ba mu ëpp. Keroog laaj naa ko grand ron coach, ñu gis ni fan yu mujj yi gis nañ ku ne ki nga xam ne mooy roi des arènes téye làmb ji en main ci loxoom ni muy ñëwee ci làmb. Tey ñu gis ne ñoom mystique bi day bëri, c'est trop. Des fois nga gis ñoo xam ne dañuy vocaliser wu ci musique bi, bu ñëwee après dañuy daanu. Te yow ñaabu ndaw doon xale jëm ci bis, loo koy wax ci loolu?
Waaw, mais xam nga làmb moom daa am lu mu làmbool quoi. Ñi nekk di gëm, nekk ci mystique, nekk tekkiwul ni dañoo ñàkk gëm Yàlla. Mais làmb lool la baaxoo. Làmb loolu la baaxoo xëy na.
Est-ce que war na bëri balay tardeel?
Non, warul bëri ba lay tardeel tamit, ndax nit ki moom boo wóoloo sa bopp, wóolu say entraînement, am na yu bëri nag doo kii, ndax foo fekk ku vocalisé wu ci ay gàllaaj rek, am na lu muy nëbb ci boppam, lu mu waxul. Mooy entraînement bi des na wala mu ñàkk gëm boppam dëgg-dëgg. Mais ki nga xamante ni dafa fonk entraînement, am ay qualité yi ne ci moom, wallaay la azim, ay gàllaaj du ci soo.
Macha Allah, ñu gis ne yaa ngi ëmb say raq di ànd ak ñoom di liggéey, mais ki nga xam ne mooy Lac de Guiers numéro 2, gisuñu ko keroog ci open press bi, fu mu ne?
Waaw, Lac de Guiers 2 mu ngi fi, dafa voyagé. Waaw, dafa voyagé, waaw, dafa voyagé.
Mais ñu am lu ñuy dégg ci moom, dégg nga ko, dégg nañ ko. Loolu tey Alioune Seye 2, est-ce que mën na am loo xam ne dinañu ko leeral?
Waaw, non, loolu moom wax dëgg Yàlla mënu ma cee sori. Mooy comme ni nga ko waxee rek, seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Comme ni ngeen ko déggee rek, noonu lañ ko déggee. Ba pare xam nga mooy loolu, am na loo xam ne mënuñ ci xuus. Ndax
Yow sa doomu ndey la, yow lu yandu ci Lac de Guiers numéro 2 fanaan ci yow Diaz.
Mais nag du nekk fii lu yendu ci moom fanaan ci man, ma nekk fii si télé bi naan nangam nangam kër.
Mais am na loo xam ne xëy na di nga ci for tuuti, leeral ko ñi nga xam ne ñooy ami internet yi ñuy seetaan, parce que xel yi tamit jaxasoo na. Lu tax ñëwul ci open press bi? Lu tax ñëwul ci open press bi? Lac de Guiers 2 nangam naa wax ci.
Dafa voyagé, dafa dem entraîné ji, mi ngi France. Mi ngi France, dafa dem entraîné ji, waaw.
Kon gars yi wax ni li Niang bu Ndaw ñëwul woon ci combat moo tax ñëwul, loo leen di wax? Am na ñuy wax loolu.
Non, xam nga Sénégal moom yaa ma gën a xam, bëgguñu gis ñaar ñuy ànd wala ñaar ñuy dem. Foo gis ñaar ñuy ànd nekk seen jàmm rek, di nga gis ñoo xamante ni dañuy toog fee ne du ñu xam, du ñu yëg, du ñu gis rek, am nuñ ci kii. Mais ñàkk fee nekk moo teew, moo tax teewul ci open press bi. Man combat open press ñaa bee passé ñëw ma woon, c'est parce que dama newoon ci combat. Àdduna moom noonu la demee rek, ñiy ànd yenn saa da nga am jot dem, yenn saa doo am jot nekk sa bopp, loolu kese la.
Liiru gisuñu ko, fu mu nekk?
Liiru moom dafa demoon Côte d'Ivoire moom tamit ci gaynde yi.
Ah, daa seetaan woon kan.
Waaw, daa demoon seetaan woon kan bi, waaw.
Noonu la demee ak Alioune Seye numéro 2, gis ngeen ko, moom lañ seeti ba léegi ñu ngi ci waxtaanu làmb. Mais tey làmb fi mu toll, gis nañ ni mbër yi, boo xoolee tey boo demee Jandeer, am nañ Jandeer production, ñi ngi favori Tony Junior, ñu ngi koy valoriser. Boo demee Parcelle, ñi ngi valoriser Franc, am nañ Franc waa jàmbaar. Tey ñu ñëw Géejawaay, gis nañ Baye Alé Ndiaye mu ngi tëgg ay journée, mais lu tax mënul jël ku mel ne Alioune Seye numéro 2, war a mu jël ñetti xale dugal leen ci journée boobu? Lu waral loolu te Alioune Seye numéro 2 dëkk Géejawaay?
Waaw, mais loolu ay question rek kii la rek, question de choix la rek tamit, comme ni ko ñee defee, loolu c'est normal, ku gën a jege gën a yey.
Mais choix bi, lu tax Baye Ndiaye dugalu Alioune Seye numéro 2 ci ay journée?
Xam nga Baye day liggéey.
Waaw.
Moom mooy xool lu ko neex mu tëgg ko. Tey da doon jekk jaaru comme ni nga ko waxee noonu, Jandeer am Tony Junior, ñee am Talfa, am Franc, am xam ay di tëggal seen i booy. Ñun pourquoi pas Baye Ndiaye jéey ñooñ tamit def comme ni ñu koy bu ko defee, ku nekk bu téye bu téye li nga yor, jéem ko génnee, boobaa làmb dana gën a dox. Mais nag doone far force lañ may tëgg, tey nga jàppale ma far force amul fenn.
Mais mbër yi ñuy tëgg, est-ce que Alioune Seye numéro 2 jaar si moom gënul yomb que mbër yi ñuy jëli di leen tëgg feneen, beneen gox?
Waaw, loolu yëpp mooy li ma lay wax rek, question de choix la rek. Mën nañ sentir Alioune Seye numéro 2 tey woo ko ne ko damay bëgg nga bëreel, mën nañ ko bañ a sentir tamit. Question de business la, te business moom yaa ma gën a xam.
Mais Baye Ndiaye yaa ngi koy dégg, moom mi ngi lay décrocher sa ay combat.
Non, bàyyi nag, wax dëgg yàlla, dëgg la yàlla bëgg, mais dégganteeguñu. Mais ñun ñëpp on est ensemble, ñoo bokk suñu géej waaye ñoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo. Mais maa leen tàllal loxo comme ni may tàllee yeneen promoteurs yi loxo rek. Su ma waree bëri ci kàttanu yàlla naa bëri.
Waaw, mais ñoom ñu ngi lay seetaan, ñoom waa Géejawaay yi, loolu leen di wax promoteur yi nga xam ne ñoo dëkk Géejawaay.
Waaye li may wax léegi kay loolu romb ko, maa ngi leen di tàllal loxo. Waaw, di leen wax ni ñu jàpp ci bagage yi. Waaw, gën a jege gën a yey.
Alioune Seye daal.
Ñun dañoo bokk ci làmb.
Da ngaa bokk ci làmb, mais da ngay raay affaire yi.
Non, question Dëgg la yàlla bëgg.
Ñoom ñu ngi lay seetaan. Ñoom ñu ngi lay seetaan te yow marchandise nga. Yow qualité nga, yow da nga bokk ci làmb, da nga war a wax ñoom ñu dégg la.
Mais lan laa fi war a wax lu weesu lii ma wax nii? Mooy ñu ngi leen di tàllal loxo, ñun ñoo bokk géej waaye bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo. Suñ ci jàppee dañ cee war a jàpp, buñ ci jàppul dañ cee war a jàpp. Foofu rek laay waxee. Lan laay wax leneen? Dama leen wax kaa leen tëgg ma for foos, loolu amul fenn.
Waaw, mais ñu ngi lay seetaan, da nga war a wax ak ñoom, ñoom ñu xam ne li ñuy jëli marchandise bi am na fi.
Ñoom bàyyi ñoo gën a xam làmb. Dara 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 umpu leen ci làmb.
Macha Allah.
Kon su ma fi nekkee di wax rek, mën naa fi wax loo xamante ni te boobaa Sénégal dañ lay xeeb. Te jaru ko. Ñun ñoo bokk ndey bokk bàyyi, day chaque jour rek da war di rafet. Suñ ma waree tëgg rek ci kàttanu yàlla dinañ ma tëgg. Maa ngi fi ci làmb, ubul ma kenn sama buntu. Ubul ma kenn sama buntu. Li gaa yi yor yor naa ko. Qualité yi gaa yi yor yor naa ko, wala yor sax lu ko raw, wala yor lu ñu yorul ñoom. Mais làmb yenn saa yi mooy baaxoo, yaa ma gën a xam, kenn mënu wax lépp. Mais daal ñu ngi sant yàlla. Suñu bëree ñu ngi sant yàlla, suñu bëreewu ñu ngi sant yàlla. Seeta nag nit ki booy nekkee ci biir da ngay bëgg nag soo ci nekkee xam nga ngay nekk ci di kii ne naan baykat warul gëj tool.
Waaw.
Waaw, kon maa ngi tàllalaat promoteur yëpp sama loxo rek. Ñoom bàyyi nañ ñëw. Bu ko defee waaw ñoom jéey xam nga. Bu ko defee Sénégal jëm kanam rek. Baye Fall baa ngi nii waaw.
Macha Allah, sunu lions yi demoon nañ kaan, yàlla def ñu ñàkk. Looy wax xale yi?
Waaw, di leen encourager rek, di leen wax félicitation. Ndax tey jii nii dëgg la, Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Suñu pertee ñun ñëpp ñoo perte, suñu gañee ñun ñëpp ñoo gañee. Mais ñoom ñi nga xam ne ñoo participer dem, bàyyi seen temps, bàyyi seen jot, bàyyi seen lépp, dem dugg ci terrain bi di tuur seen ñax, ñoo ñu gën a bëgg ndam li fuuf. Benn nationalité bi la ñun ñëpp. Mais ñoom ñi nga xamante ni ñoo newoon ci biir terrain bi di dóor ko daw di sonn, ñun fi ñu toog ñu ngi toog di lekk naan suñu ndox mu sedd ak di kërëb kërëb, ñoom ñoo ñu gën a bëgg ndam li. Mais nag Jaam da ngay bëgg, mais Yàlla moom mooy dogal. Xëy na loolu la Yàlla dogal. Daaw dañ ko jëloon, ñoom ay équipe la woon, ñaata équipe. Ñëpp toog, ñoom ñu jël ko. Tey bu Yàlla dogalee ñoom ñu ne bërët am trois victoires. Pourtant ñi ñu door noonu gënuñu leen. Tey bu ñu leen gañee, dañ koy sant Yàlla rek te xam ne yoon jeexul. Beneen yoon, beneen coupe d'Afrique yi, ay coupe d'Afrique, coupe d'Afrique yi ñëw. Ñu ngi ñaan Yàlla biir ñëwaat ñu jël ko rek. Mais di leen encourager. Di leen wax ne wax ju ñaaw jeeg kërëb kërëb yëpp jaru ko. Xam nga Sénégal dafa xër. Di nga dégg diw lii, diw laa, diw laa. Wax dëgg Yàlla, jaru ko fi daal. Ndax tey ku la merloo tey bégal na la démb. Kon tey yoo gisee da nga koy faye démb. Ndax gaynde yi keroog bi ñu jëlee coupe bi, kenn amul lu leen wax. Ñëpp boo waxee ñu ne gaynde yi, gaynde yi. Tey bu ñu ñëwee, Yàlla dogal ñi doon football ñoo football. Ñàkk. Kon nañ xam ne noonu la war a demee rek, mu demee noonu.
Macha Allah. Macha Allah, am na solo. Moom Alioune Seye numéro 2, jàmbaar la, nekk Géejawaay, di ànd ak xale yi, di leen dajale ñoom ñëpp, di ànd ak ñoom fajar, guddi, bëccëg. Mais mafia Kara bi mu ngi dox ba léegi?
Waaw, mafia Kara bi, waaw, ndeysaan, Kara ñu ngi koy jaale, di koy jaale ay mbokkam, di ko ñaanal suñu borom xaare ko àjjana yu baax a baax a baax, ndeysaan. Jantal grand, xam rek, waaw. Mafia bi tasul, mais ni mu meloon, ni mu meloon, ni mu meloon melatul noonu quoi.
Ni mu meloon suba gi dajale xale yëpp, yab leen ci oto bi, yóbbu leen ñu dem géej entraîné ji, mafia bi di dox.
Waaw, kooku li mu mënoon ci ñun dafa bëri trop. Koo xamante ni mag la, moo ñu mag fuuf, mais day jël ay ñaari otoom. Xam nga ay mbër fu ñu nekk, amul ay dajale jënd essence naa nga nang mooy jënd essence. Ku ci demul sax dalay mere. Dañuy daw ba oto yi paan. Bu ñuy toogaat 2 jours ñu toog mu defar oto yi, oto bi pare na suba nangam nangam. Ñu nekkaat ci lu tolloog ay 2 mois, 3 mois, chaque jour. Bu ci jógee entraînement, yenn saa yi mu ne nañ dem seeraas, yenn saa yi mu jox ñëpp ndékki ci ay ponkal. Te xaaru ci kenn dërëm. Dangay gis mbër bu du daan sax du ko tudd. Mais xaaru ci loolu, dafay def te Yàlla tax. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaru ko àjjana. Waaw, ba tax na bi mu demee daal yëg nañ ko bu baax a baax a baax. Waaw, ndax du ma ne gars yi mënuñu ko, mais mën nañ ko mënta tamit te defuñu ko, mais lim ñu mënuloon tamit bëri na trop. Wax dëgg Yàlla, Kara ñu ngi koy jaajëfal, di ko ñaanal suñu borom lépp loo xam ne def na ko si ñun ci yiw, ci baax. Yàlla na ko Yàlla fayee. Yàlla na ko Yàlla fay àjjana, àjjana yi kawee ci barke Seydina Mohamed.
Macha Allah, xale yi nga xam ne ñuy Géejawaay, loolu leen di wax, ñoom ñi nekk ci làmb ji di ànd ak yow di ci góorgóorlu boobu la ñu si mel ne ay ñoom Mathia ñi ngi fi, ñu si mel ne ay ñoom Ñaabu Ndaw, ñeneen ak ñeneen, Papa Boy Djiné ñi ngi fi.
Waaw, di leen encourager rek, di leen wax ne xam nga mbir mi noonu la demee rek. Bañ a décourager rek, nekk ci li nga war a nekk. Saa soo xëyee nekk ci entraînement yi, boo gontee dem ci entraînement yi. Yow yaa ngi nii, boo xëyee da ngay xuut, da ngay utiloo information. Di uti koo jëli. Ñun tamit suñu xëyee rek dañoo war a nekk ci loolu. Di leen wax ne buñ décourager te xam ne fii Yàllaa yor jaam ñëpp. Fii dara taatawu ci, fekk Yàlla mu ngi lay may sa bakkan bi. Yow ñaanal Yàlla gudd fan rek. Fekk boo guddee fan lépp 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 mën naa ñëw. Waaw, ndax àdduna noonu lay demee. Ñii seen yoon day gaaw, ñii seen yoon yéex. Ñii dañuy jógoo ko daanoo. Ba tax na bu ñu découragé laa leen di wax. Na ku nekk nekk ci li nga war a nekk rek. Yàlla defal ñu jàmm ñun ñu waa géej waay yëpp. Defalaale ko sax waa àdduna bi sax laay wax. Ndax waa jàmm daal moom moo gën lépp.
Kontaan naa ci yow.
Sëñ Fall, maa la gën a kontaan yow moom su ma lay gis. Xam nga man moom damaa bëgg sëñ Fall, aw ma ci moom sago. Su ma gisee ku tëdd sëñ Fall moom, wallaahi laasim dama lay waaw. Dama lay fonk, dama lay jàpp, dama lay bëgg. Waaw, ndax man ku ma gisee sëñ Fall sax du ma jaar sa tur, sama sëriñ rek laay wax. Kon loolu sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di nuyu matu wax dëgg Yàlla. Damaat contentement ci teew bi ngeen teew bi. Waa Tekki ma TV. Di leen ñaan suñu borom defal leen tawfiix, defal leen ndam. Waa site bi dem ba nekk ay site site, ay télé télé ci barke Seydina. Yàlla mën na ko. Bu mag boo fi gis rek bu ndaw la woon. Kon bu leen xeeb seen bopp. Nii rek ngeen di def ba affaire yi gën a kii. Yàlla mi tegaate loxo daal, Yàlla na Yàlla teg loxo ci barke sëñ Fallou. Yàlla am na ko, mën na ko. Nit daal li nga nekk bu ko xeeb. Waaw, tey ji ngay gis ay borom magasin di ko yéem, fekk na ci jaay socc la tàmbalee. Su xeeboon ay soccam du dem bay yor magasin. Tey seen site bii nii, Yàlla na si borom bi def mu dem bay nekk ay waaw. Yàlla mën na ko daal. Loolu daal laay tëjee ndax damaa kontaan, dama bëgg kuy góorgóorlu, maanaam di tàmbali. Sunu borom mooy yeggale nag. Yàlla na leen Yàlla yeggaleen. Barke sëñ Fallou. Di kontaan ci ñëpp.
Macha Allah.
Waaw.
Jaajëf, noonu la demee. Alioune Seye numéro 2 moom la ñu àndaloon. Moom ni ñu doon koy waxee chaque jour, moom sunu waay la or lamb, dañuy déggante, dañuy seq lu bari. Mu doon koo xamante ni ni mu mel noonu la mel. Baay Faal la, oyof, te ñun loolu la ñuy jàppee doomu aadama. Te loolu tagtee boo ko jël si benn kàddu bi lay wax mooy xoolal noo ko bëggee ak kañ nga ko bëgg ak foo ko bëggee, ñu defee ko noonu.
Suñ ko woowoon tey tey tey, bu ma ne ko tey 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 damay ñëw, mu ne ma yow yaay sama sëriñ, loo bëgg noonu la, noonu la koy waxee.
Ñoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo. Waaw. Muy làmb ji. Ku nekk rek cër bi nga am ci sa morom rek na nga ko jot ba mu mat sëkk. Ndax tey jii ni ngeen ma soxlaa war maa jël si. Du ma leen ko kii, ndax tey suba war naa mën a am lu ma wax, ma ne matu kaay wala fàllu kaay ma wax. Te boobaa bu fekkee ne man dama leen a xañ lii, suba mun ngeen leen tamit kii bañ ko soxlaa ñëwul, tey soxla nañ duñ ñëw. Kon nit ku nekk rek li nga maanaam tane sa morom rek na nga ko jàppalee. Ndax interview bi ñuy mayante nii, dëgg la di ngeen ci am, ñun tamit dinañ ci am. Affaire yi nañ ko xamal, nañ ko rafetal daal, te xam ne fii dara jaru fee mettil, dara jaru fee garaaw garaawlu. Fii noo fi mel rek, noo fi mel rek nit ñee la ko def. Xam nga tey site internet yi ñuy cof wala ñuy nangam nii, wallaahi la bi ñuy door kuñ fi wanewul woon doo feeñ. Dañ lay wane ba nga feeñ na nga bëgg a teg der di yaakaar ne mooy loolu. Fii jarul sax ay laaf di rëppi rëppi, nañ dal rek te xam ne Yàlla àdduna Yàllaa ko moom. Su may wax nii sama xol day fees sax, ndax damay gis ay gestes yooyu noonu. Te fii waaw mu ngi noonu, te warul demee noonu daal. Kon ñun ñëpp rek nañ wàcc waat suñu bopp te xam ne ay jaam jaamaat dong lañ. Fii noo fi mel rek nit ñee la ko def. Kon nit ñi la def li nga doon, da nga leen di jox cër, jox leen wàccuwaay. Kon bu kenn xeeb kenn rek. Waaw, ku nekk nekk ci li nga war a nekk. Maa ngi tuub nag ci kàddu yu baax a baax a baax. Waaw.
Am na solo li mu wax, dëgg la, parce que des fois dañuy jànkonteel ay coono yoo xam ne mooy loolu, parce que des fois da ngay am lanteeg mbër mi, di dem lanteeg moom, di ñëw lanteeg moom, da nga koy woo mu kale la sax émission ba jour bi nga koy woo doo ko jot. Yooyu yëpp da ciy am, mais moom Yàlla dimbali na ko ci yooyu yëpp. Kon li muy wax ni soññee la ci ay moroom yi mbërëm, ñu bàyyi ci xel, parce que liggéey bi tamit ñun ñëpp ñoo ko bokk. Tey dañ lay soxla, suba da ngay soxla ñi nga xam ne ñooy journalistes yi. Noonu la demee woon, ñu ànd ko ak moom. Moom dañ koy ñaanal suñu borom sàmm ko, jàmmal ko, loolu lañ koy ñaanal, parce que tamit sunu nit la. Ni ñu leen ko waxee, or lamb moom sunu waay la, dañuy déggante te Baay Faal la, loolu la ñu gis ci moom muy taalibe gi. Kon dañ koy jaajëfal, di ko ñaanal yoonam mu yegg. Noonu la demee, na ko gars yi jël nag, dafa war a am combat, na ko gars yi jël mu bëre. Noonu la demee woon, ñu àndoon ak matu, moom moo nekkoon ci cadrage bi ak équipe bu Tekki Ma bi yëpp. Ñu leen di bëggee. Waaw, noonu la demee, lu mu cadré wul baaxul.
Lekkoon naa noo cadre rek ngay def.
Ñu ngi leen di bëggee gars yi, di leen kontaanee, di leen wax suñu lions yi fi ñu teg seen tànk foofu la. Kuy wuti yow yaay ñàkk. Ñoom ñoo dem dugg ci terrain bi di football yi, dañ koo indi woon daaw nekk champion d'Afrique, mu neex. Ren bu ñu demee ñàkk ko, kon dañ leen encouragé, mais nit doo ñàkk ba pare ñànki. Gàcce ngaalaama suñu lions yi. Ñu ngi leen di bëggee, di leen kontaane. Jaajëf Tekki Ma.